Waaye ku jàpp ni mën ngaa demal sa yoonu bopp wala mën ngaa yegge sa bopp fenn, yaa ngi nax sa bopp. Serigne Touba ci la ñuy amee fépp, lépp luñ bëgg am ci Yàlla ak lépp luñ bëgg am ci Rasulullaay. Moom mooy suñu yoon ak suñu escalier bi ñu war a yéegee jëm ci Yàlla. Ngërëmal Yàlla ku ko bëgg ci Serigne Touba, ñun murid ci Serigne Touba lañ ko yaakaaree te fa lañ koy wut. Serigne Touba ba mu fi nekk ci biir lim rayoon góor Yàlla yi mooy jëf. Cheikh Béthio ba mu fi nekk li mu raye woon nit ñi ci Serigne Saliou mooy jëf. Kon day mel ni jëf moom mooy li nga xam ne mooy moo fi may dara. Kon ku ko xam nag ni nga jël a xelu fexe ba gis mbooloo moo xam ne mu demee ni fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, nga xam ne dañuy jëf te duñ taxaw.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu bu waat baax, di leen ziare. Tey nag ñu amaan mbégte fii ci Xelcom dalal ki nga xam ne mooy jëwriñ Assane Mar, bokk ci commission communication fa nga xam ne mooy Thiès. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu waat bu baax a baax, di leen delloo nuyoo bi, yéen waa Yakhine TV, di leen sant bu baax si taxawaay bu am solo bi ngeen nekk di def ci liggéey bi. Ñu ngi leen ciy nuyu bu baax, di ci jiital ci nuyoo bi jëwriñ Ablaye Yakhine. Ñu ngi ko ciy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fépp mu bëgg a yegg rek ci liggéey bu am solo bi muy def nii. Yàlla na sama borom yëkkati ko ba ni Lamp Fall sutee bépp sóoral bu nekk ci jumaa ja rek, moom yàlla na sutee télé bi, sutee bépp télé rek bu taxaw ci kaw suuf. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax, di leen nuyu yow soxna si, di la ziare bu baax te di la ñaanal jàmm.
En tant que chargé communication cellule bu Thiès, bokk ci kuréel gii di fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, nan ngeen amale li nga xam ne mooy communication ba mu répandre ci àdduna wërngal këpp bi?
Waaw, day mel ni jamono moo toll foofu, ndax mbir moom boo ci nekkee te Sëñ Saliou dana wax lu am solo, mooy du ma fekk lu Yàlla yaatal ma ngay xatal. Kon day mel ni lu baax moom boo ci nekkee rek war ngaa def ay jéego ak ay pexe ba saa su ne muy yaatu, ndax amaana bëri na ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi te xëy na amuñu opportunité am bunt bu ñu mën a jaar ba jëfal ko. Loolu waral na tamit li gën a yokk tax communication nekk liggéey bu am solo ci fondation bi, rawatina Daara Thiès, ndax ku ne xam na Thiès ni mu mel ak ci ay góor Yàlla ak ci bëgg lu baax. Kon day mel ni war nañ am nañ liggéey boo xam daal bu yaatu la bu ñu war ci yaatal liggéey bi ca fële ca Thiès. Wax dëgg Yàlla, Ablaye Yakhine mii moo yoroon poste boobu sax, xëy na jotam moo ko mayetul, moo waral ñu wutu ko ci, waaye moom postam la. Dëgg Yàlla, moom it mu nekkoon ci jàmbaar di ci def liggéey bu am solo, waaye dañ koy ñaanal tamit moom it ni mu demee nii muy demee noonu, maanaam saa su nekk rek mbooloo yi mbooloo, ku ne xam na ni Yakhine TV ku ko wax wax fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, waaye Yakhine TV nag daa nekk ci yoonu murit, murit yëpp tamit bëgg cee jot, moo waral xëy na moom jotam sax mayeetu ko mu mën di kii, ñun ñu wutu ko ci liggéey boobu, waaye na mu ko mënee sax ñun mënewuñ ko noonu. Waaye di wax ni rek dañoo topp ci ginnaawam rek, di wax ni liggéey communication moom dafa nekk loo xam ne lu mënta ñàkk ci mbooloo, te rawatina faaw ñu yaatal mbir yi, te yaatal bi kat day ànd ak communication, te nit boo koy wax war nga ko wax loo xam ni day dal ci xelam, tey ci xolam, ba moom mu ko defee bu ko déggee rek daal di mën a am xemmemteefu tàbbi ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Xelcom.
Seen communication naka ngeen koy amalee, yan jumtukaay ngeen teg ba askan bi mën leen a bàyyi xel?
Waaw, communication yi moom bëri na ay façon, parce que bëri na ay méthodes yu ñuy utiliser. Dañuy defar ay affiche, ci communication la bokk, affiche digitale, dañuy créer ay contenu di yaatal liggéey bi, dañuy créer tout le temps ay, comment dirais-je, ay contenu yoo xam ni yi dañ koy partager sur WhatsApp, yi ñu dugal ko TikTok, yi ñu dugal ko aussi ci groupe bi, yeneen membres yi aussi jël ko di ko yaatal. Wax dëgg Yàlla, foofu lañ noonu lañ nekk di ko amalee noonu daal. Waaw, léegi léeg-léeg it dañuy wàcc ci terrain bi ànd ak mbokki fondation bi ñëpp rek. Lu demee ni màjjal tamit xeetu communication la, ndax da ngay màjjal waaye yaa ngi waxaale tamit li nga xamante ni moom ngay liggéey ak li nga xamante ni mooy lan mooy fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté. Da nga xam ne bëri waa na bis yu ñu dem màjjaali ba ñëw te duñ gis mbokku taalibe boo xam ni dañ ah yéen kat jox leen ma seen numéro, ndax man kat bëggoon naa gis lu mel nii ba bokku ca. Kon loolu day mel ni tamit ci xeetu communication la bokk. Yooyu yëpp ñu ngi koy def daal.
Lu jëm si wàccaay comme mbàcc bu Xelcom bi, naka ngeen koy amale ci biir communication bi?
Waaw, mbàcc mi day koy wax mbàcc mi moom wax budget, te ku wax budget wax ne loo xam ne dafa nekk zéro, te dañoo war a fexe ba zéro yi ñu fexe ba multiplier ko mu nekk la mu war a doon muy 14 millions. Kon loo xam ne ci zéro la commencé, ñu ñëw bind chiffre rek ni 14 millions lañ soxla te dara nekku fa. Kon day mel ni waa communication am nañ yitte ju rëy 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 ak waaru rëy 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 ngir fexe ba 14 millions yooyu moom mu nekk fa. Te na mu fay nekkee nag weesuwul lu dul murit yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal fi ñu dëkk, ak murit yi nga xamante ni ñoo bokk ci fondation bi, ak mbokki taalibe yi nga xam ne da ngay daje ñoom rek. Amaana am na ci ñoo xam ne ci seen biir xol yéene liggéeyal Serigne Saliou ak jëfal Serigne Saliou mi ngi ci.
Kon day mel ni communication moom foofu la ñuy daal di gën a ñëwee taxaw ci liggéey bi ngir fexe ba coordonner liggéey bi, fexe ba yaatal ko, fexe ba mbokk taalibe boo xam ne amoon nga yéene jël sa jëf def ko ci Xelcom te yow amoo ko, parce que maanaam xëy na Yàlla bu sama borom dogalagul nga mën a oyof tànk ba yegg si ci barab bi. Waaye boo ñëwee sa alal bu ñëwee day mel ni sa jëmm ñëw na. Kon loolu communication tamit da ciy taxaw. Noonu la ñuy nekkee di ko coordonné ngir fexe ba saa su nekk rek liggéey bi di yaatu, somme bi nga xamante ni moom la ñu sas ci wàllu daara ji ñu fexe ba mu mat. Te loolu lépp communication moo koy def ak jaayante ak def ay effort, dox dugg ci biir dëkk bi, waxtaan ak nit ñi ak partager ay contenu ci say mbokk taalibe, xamal leen liggéey bi may liggéey nii la demee, suñ ko dajalee ba mu mat kat fii lañ ko yóbbu, buñ ko yóbboo fii ba pare nii lañ koy def, comme ni ngeen ko ànd ak ñun. Nga xam ne yéen a ngi nii ànd ak ñun liggéey bi di wane lépp, dara umpewut. Képp koo xam ni laajoon naa la sa xaalis rek ne la wan nañ la fi ñu ko dugal, mooy indi nañ ko ci fondation bi, ñëw nañ, installé wu nañ, loué nañ matériel, loué nañ lépp lu ñu war a jënd nañ ay nag, defar nañ fu ñu war a toggee yëpp, ñu ñaa ngi ne ca waañ wa di togg. Démb ba léegi ñu ngi togg, tey mooy ñaareelu fanu liggéey bi. Jàpp naa ne loolu lépp tamit ci communication la bokk, ndax nit boo ko laajee alalam ba mu jox la ko, war naa xam fa mu jëm.
D'accord. Numéro téléphone yi nga xam ne mën nañ leen cee jot, su ko defee tamit da ciy baax ci ñenn ñi nga xam ne bëgg nañoo bokk.
Waaw, numéro téléphone yi moom bu fekkee ni képp koo xam ne am nga xemem teefu tàbbi ci liggéey bi, damay joxe numéro ki gën a gaaw rek muy Cheikh Ablaye Yakhine nii. Moom membre la ci fondation bi, ba pare yor télé ci biir fondation bi. Kon moom képp koo xamante ni intéressé wu nga ci liggéey bi nga xam ne moom la fondation bi di amal rek, soo ko messager ci seen bi YouTube am wala fu mu mënti doon, moom dina la tontu, dina la jox numéro am. Su ko defee après di ngeen coordonné, moom dina la mën a wax yoon bi ngay jaar ba dugal la ci daara yi. Te yaakaar naa képp koo koy suivre di nga xam tamit liggéey bi nu mu demee. Am jàpp naa ni képp koo xam ne suivre nga ko liggéey bi dèjà xam nga ni mu demee. Li am solo mooy nooy def ba bokk, te boo jaaree ci moom incha allah rabbi dina la teg ci yoon ba nga bokk incha allah rabbi.
Yan kàddu ngay tàggoo wala loo xam ne bëgg nga koo soññewaat?
Waaw, kàddu yi ñuy tàggoo rek mooy ginnaaw bi ñu leen santaate bu baax yéen waa Yakhine TV, dañuy sant suñu jëwriñ bi nga xam ne moom lañ àndal ci liggéey bi, muy jëwriñ Sooy bu Ndooy. Wax dëgg Yàlla, ndax amaana ñu bay jaar nañ ci daara ji, nekk fi ay ndongo tarbiya ba jóge fi te seen xel yeggul ci moom sos li mu toll nii mu sos. Waaye xëy na moom it sëriñ bi dafa nam ubbi ab buntub liggéey ci moom, moom it moo waral mu def loolu ci moom, xel moomu ci moom. Dëgg Yàlla, ndax ndongo tarbiya moom souvent buñ ko mosaan a wàccee rek ci mbiri boppam lay nekk ak nu mu lijjantee boppam. Waaye ñu wàccee la ba pare nga continuer desaat ci waar wi, dëgg Yàlla daa bëriwut a gis. Dañ koy ciy sant bu baax a baax, di ko ci gërëm. Naka noonu tamit la ñuy santee waa Daara Thiès yëpp ci njiital jëwriñ Seydina Aline Fall ñi nga xamante ni mooy coordonné liggéey bi foofu, mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Ñu ko ciy sant bu baax ci taxawaay bi, waaye di sant bépp membre bu fa nekk, jàmbalee ci sëñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy coordonnateur liggéey bi, di ko ci sant bu baax, di sant tamit sëñ Ablaye Yakhine, ndax lépp mooma. Tey buñ mënee toog ba image bi jàll partout dans le monde mooma. Jëwriñ Balla aussi ñu ngi koy sant bu baax, moom mi nga xamante ni mooy coordonné réunion yi. Soxna Fari mooy jëwriñu Saali Xaat yi, ñu ngi ko ciy sant bu baax moom it, ak ñoom soxna Ndioba, sëñ Biye Mbay, sëñ Omar, sëñ Cheikh Diouf, sëñ Xaadim Ndiaye, sëñ Naar Ñang, ñëpp rek, képp bépp membre bu ko rek. Waaye yow na nga dox rek, ndax kat kenn ku ci nekk la nga jëfal sëriñ bi moom, bu ëllëgee sëriñ bi moom koy fay, yow la koy fay, ndax nee na du ma jaawale jëfi kenn ak moromam. Te sëriñ bi moom dana jëf lu mooy sama mbir, te liggéey sëriñ Bamba bi kat du ma ci yërëm kenn, ndax damaa xam pay ga. Ka nga xam ne nag dañ koo indi fii ngir muy jëfloo nit ñuy jëf la mu lëmas te biir jëf googu ñun mënu lottu nañ ci xam ko. Kon li ñu war mooy saa bu ndigal jibee rek, na ko sëriñ bi joxee rek ñu jëfee ko noonu te yem ci noonu, ndax loolu kat mooy tax nga mën a dajeeg pay ga. Ndax dañ ne la ndigal kat saa caabi la, saa bu ëppee du ubbi, waaye bu yéesee du ubbi. Maa ngi dégg benn xisa ñuy wax ci sëñ Tuubaa ni daa musa wax mag ñi, su ma leen digalee ndax nu ngeen xam nu may xamee ni def ngeen ko wala defoo leen ko. Ñu ne ko Mbàkke buñ ko mënee xam jël. Mun leen saa su ma leen digalee joxe ndigal day am lu jóge ci man dem, loolu jóge ci man dem maanaam lam ñuy tàqal ci biir ndigal. Waaye ñun li ñu war mooy fexe ba ndigal li bu ñëwee rek ñu jëf ko ak pastéef te def ci pas-pas, ndax loolu suñu njëriñ lay doon ñun. Sëriñ bi moom maa ngi dégg waxtaan muy benn mag di waxtaan barki Demoo Njaay rek, mun sëñ Tuubaa mag ñi dañoo mës a toog am ñu toog moom di waxtaan ak moom. Ñu ne ko Mbàkke bu ñu la waroon nag nooy def? Mu daal di mel ni ku kii mu hésité ne ko buñ la waroon nooy def ñun seex si? Mu ne ko boo leen ma waroon, mu ne ko nu mu la koy misaale? Mu ne ko li ma leen defal day mel ni nit ku wàcc ba pare, ku wàcc ba pare ndax li nga wàcc di nga ko bëgg a lekkaat.
Nga xam ne sëriñ bi moom defaluñu dara ngir boppam, waaye moom lépp day ñëw, daa ñëw ngir dimbali ñu. Nit nag boo ko buñ lay dimbali, da nga xam dañ lay dimbali. Ginnaaw ba ñun lott nañ ci suñuy jaamu Yàlla, lott nañ ci lépp, lépp lu ñu def rek nañ ko def, nañ ñu ko sante, waaye jël suñu mbir nag jébbal ko sëriñ bi. Te xam ne ci suñu mbir ci sëriñ bi, ñu jébbal ko sëriñ bi, ci lay jagee. Waaye ku jàpp ni mën ngaa demal sa yoonu bopp wala mën ngaa yeggee sa bopp fenn, yaa ngi nax sa bopp. Sëriñ Tuubaa ci la ñuy amee fépp, lépp luñ bëgg am ci Yàlla ak lépp luñ bëgg am ci Rasulullaay. Moom mooy suñu yoon ak suñu escalier bi ñu war a yéegee jëm ci Yàlla. Ngërëmal Yàlla ku ko bëgg ci Sëriñ Tuubaa, ñun murid ci Sëriñ Tuubaa lañ ko yaakaaree, te fa lañ koy wut. Maa ngi ciy soññ ñëpp. Liggéey bi nag liggéey bu am solo la, liggéey boo xamante ni koo gis ni muy doxee xam ni fii du ay caaxaan, du ay folklore, du mumbaay, du dara, jëf la. Te yoonu murid kat ba mu dee yoonu murid ba léegi jëf képp moo fi may dara. Sëñ Tuubaa ba mu fi nekk ci lim rayoon góor Yàlla yi mooy jëf. Cheikh Béthio ba mu fi nekk lim rayoon nit ñi ci Sëñ Saliou mooy jëf. Kon day mel ni jëf moom mooy lii li nga xam ne mooy moo fi may dara. Kon ku ko xam nag ni nga jël a xelu fexe ba gis mbooloo moo xam ne mu demee ni fondation Donné Soxna Maam Faty Diakhaté, nga xam ne dañuy jëf te duñ taxaw, at mi yëpp dañ koy jëf. Ñun du mbàcc mi kese la ñuy ñëw Xelkom. Xelkom dinañ fi ñëw ay yoon, dinañ fi ñëw weeru koor toggal ndongo yi ndogu, dinañ fi ñëw indi leen ay tisi, dinañ fi ñëw indi leen ay daal, 5000 peeru daal. Tisi yi day nekk 10 000, 10 000, 10 000 mètres tisi. Bépp ndongo bu yeewoo fii Xelkom dañ lay solal, dañ lay solal yére, dañ lay solal daal. Waar yooyu safar gi fii lañ koy defee. Daanaka safar gi tolloon ak mbàcc mi, ndax safaru daaw gi budget bi su ma juum mi ngi tolloon ci 12 millions. Mu nekk 48 heures de berne, ajuma, samedi, dimanche, ñu ñëw fii berne ndongo yi. Nga xam ne Sëñ Saliou jëriñ day wax ne Sëñ Saliou moo ko daan def, kon nekkatu fi, ndongo yi dinañ namm loolu. Te kon soxna Faty Diakhaté moom it moo wuutu woon Sëñ Saliou ci ndongo yi. Kon day mel ni warugar la ñun ñu wuutu foofu sëriñ bi, donte mënuñu ko nam ko mënee woon, waaye ñu jéem tey ñaan mu ñuy kàttanal di ñu dimbali rek ba saa su nekk rek budget bu ñëw rek mbir yi di yokk ndànk-ndànk. Ndax dañu premier safar la Sëñ Saliou daan tàmbali ba 18 safar di ko berne ndongo yi. Amaana doole ji tollagul foofu, waaye yéene ji yegg na foofu te sëriñ bi gis na lépp. Kon ñu ngi nañ dëggal suñu yéene te sellal ko te xam ne sëriñ bi kat mi ngi ñuy gis, te gis gi ñuy gis suñuy jëf nam toll ak pay ak lépp sëriñ bi xam na ko. Kon kenn ku ci ne boo fi ñëwee na nga jëf ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi, di ko jëriñ sooy bu doy waxee rek, ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi, te bañ a raaxaloo rek mel ni kuy jëf-jëf lu te jëfoo. Boobaa naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Ndax Sëriñ Saliou nee na li tax ëllëg yombal xiyaam duñ jaawale jëf kenn ak moromam. Jëf ju nekk bu ëllëgee yombal xiyaam bañ jóor ko, jëf ji day daw wuti borom, pay ga jug topp ca. Jëf joo xam ne day jóg pay ga topp ca, jaawale mënu faa am. Kon lu waay jëf moom ngay jot. Ñu bañ a ñëw perte suñu temps ci loo xam ne dañ koy perte rek ci hasard, ndax temps dafa cher. Kon boo jógee ba ñëw da nga fexe ba la la jiite na nga ko def ca na mu gën a sellee, ànd ca jiite ak pastéef ak fas ca nag. Fas ab murit, murit yi léeg-léeg dañ ko ñu bàyyi xel, waaye fas mooy dafa mës, dafa nekk lu symbolique ci yoonu murit. Ndax wax nañu Sëñ Tuubaa sax ñi nga xamante ni ñoom lañ ko daan tudd di ko tudd muy waa barsax yi, buñ ko mosaan a soxla wala ñu am luñ koy laaj, ndab yi ñu indi ci leen sëriñ bi wax naan li ngeen bëgg kon li ngeen soxla dañ leen ko ci fasaale ci ndab yi. Bu ko defee yow la nga soxla yittewoo ja nga yittewoo, boo ko fasee ci ndab la nga koy indi, moom bu ñëwee dana xam la nga ca fas. Te bu dee lum la war a jox la ci saasi, dina ko jël dugalal la ko ci ndab la nga xamante ni moom nga ko indiloon. Booy jël ci waat boobu fekk la nga doon laaj ñu jox la ko. Kon fas moom daa nekk loo xam ni nit ñi xëy na mën nañ koo bañ a bàyyi xel, waaye dafa am solo. Te man mi sama sëriñ sëñ Moutala Mbacke wax naa ko, dégg naa mu wax ko benn mbokk taalibe, mbokk ab taalibeem ni ko li leen mag ñi rawee mooy mag ñi dañ daan fas te yéen doo leen fas. Moo tax ab murit lépp lu muy jëfal sëriñ bi da ci fas li mu ci bëgg. Fas nag yéene la booy jëf ji nga ne jëf ji may jëfal sëriñ bi, wax ko ci sa biir xol, jëf ji may jëfal sëriñ bi kat maa ngi ciy ñaan Yàlla naa ci dàqoo lépp luy bàkkaar, lépp loo xamante ni ay ndog-ndog la, lépp loo xam ne ay tëju tëju la, lépp luy gàllankoor sama diggante ak sama diine wala sama diggante ak sama sëriñ wala sama diggante ëllëg sama borom, maa ngi koy fas ci liggéey bii may liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Saliou. Yàlla na fi nekk loo xamante ni day naaw ca bu kenn xamut, mu doon sa yëkkatiku, doon sa dolliku ci ay xéwal, luy gën a bëgg Yàlla, gën a nangoo liggéeyal sëriñ bi. Asalaam.
Jërëjëf jëwriñ Assane ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne def na ko ci soññee, moom mi nga xam ne moo bokk commission communication fa nga xam ne mooy cellule bu Thiès, waaye tamit soññu ndaw ñi, soññu tamit ci kuréel gi nga xam ne mooy fondation Soxna Maam Faty Diakhaté ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Xelkom. Waaye yemuñu rek ci mbàccum tey mii, ñi ngi wéyal seenu liggéey ci donga yi ak lépp lu jëm si ndeyi daara. Gis nga comme ni ko soxna Maada waxee léegi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne communication mi ngi koy def, ndax ci nouvelle technologie lañ toll. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.